Processus bi ñu enclenché jëm ci wàllug parrainage, Cheikh Tidiane Cissé lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Am na lim bu takku bu ñu gis ni ñëpp ku ci nekk da ngaa jóg ne da nga bëgg nekk falu président de la République du Sénégal 25 février 2024. Waaye ñun li ñu ci xaw a yéem rek mooy lim bi dafa takku lool ba nekk na lim boo xamante ni xëy na ci histoire politique du Sénégal mosuñu koo am. Nekk na loo xamante ni lu xaw a yéeme la. Ba tax na li ñu ci jàngat mooy ci wàllu démocratie mën nañ ne lu mën a nekk la, lu ñu war a mën a encourager la, parce que ku bëgg a bokk mën a bokk. Bu ñu xoolee lépp lu ci jëm rek am na lu ko organiser muy parrainage. Dañ ko tënk, organiser ko ba nga xamante ni du nekk loo xamante ni ku jóg rek nelaw ba yeewu rek ne da nga bëgg nekk président ñëw taxaw. Waaye parrainage bi nekk na moyen de filtrer les vrais candidats également, te loolu nekk na lu am solo ko war a organiser. Ni ma ko jàngate mooy bu ñu demee ba si cappaandaw ga, booy seet maanaam lu tolloog 9 wala 10, boo jëlee xaaj bu ne 10 ya ñoom ñooy jàll maanaam ci parrainage bi. Donc daal loolu moom nekk na loo xamante ni lu ma jàngat la ci li ñu gis tey ci ñiy demander liste parrainage.
Mi ngoog, Ndeye Fatou mooy coordonnateur bu programme ñetti élection. Naka nga jàngatee ci li mu wax ci pléthore wala sax yenn ci ay candidature yi nga xam ne bari nañu lool, ñenn ñi sax li mu leen traité bokk na ci ay aventuriers?
Dafa jéggi dayoo, parce que bu ñu demee bay lim lu ëpp 100 wala mu tolloog 100, jàpp naa ne bëri na lool ci ñoo xam ne sàkk nañu jiite réew. Ndax jiite réew sax nag, man jafe-jafe yi ci am ak ni mu diisee ak li mu laaj ci sacrifice, ku bëgg a jóg rek ne yow moom nga bëgg a doon, man daf may jaaxal. Ñenn ñi nag moom, soo leen gisee ñuy présenter ay candidature wala ñuy déclarer ay candidature, da ngay am envie ne parrainage bi ndeke nii la baaxee, ndax parrainage bi sax au moins dina mën a jàppale nit ñi ñu am lu leer ci ñi nga xam ne ñooy candidat yi, ndax seen mbooloo mat na, ndax seen dayoo mat na, waaye itam li ñuy dox ci jéego ci wàllu politique, ndax ñoom dinañ ko mën a dékku. Ndax parrainage bi dina tax nag mu leeral lu bëree bëree bëri, donte nag am na yuñ ci war a lijjanti, gën koo jàppandil ci ñi nga xam ne ay candidats sérieux lañ, parce que tamit candidat yu bëri yi dafay tax rek pëccëxoo am ci, jafe-jafe gën a bëri, gën a tar, terrain bi chevauchement di ci am, te pourtant mënoon naa ñàkk. Amaana nag xëy na fii lañ ko jaaralee pour mën a segg, ndax segg bi tamit wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk. Soo déggee ku jóg ni candidat la, te bu demee ba lim bi di toll ci 100 nag, faaw ñu segg quand même.
Mi ngoog, NCA benn formation politique wu yees la wi nga xam ne juddu na, ñu ngi ko duppee ngir solution Afrique. Sababam du lenn lu dul fexe ba liggéey ci capital humain ak wàllug éducation. Cérémonie lancement boobu lekk kon formation politique ñu ngi ko amalee foofee ca Kër Massar. Ñu teewlu ci ki nga xam ne mooy njiit la di Sanoussi Ba.
Jël lem di ci sotti suukar alors que sombeek ataaye amul suukar, loolu moo nekk ci dëkk bi. Ñun dañuy taxaw pour xeex loolu. Moo tax nous sommes un parti d'opposition. Nous pensons que bala ngaa investir ci ay bâtiment, di investir ci ay pont, di investir ci ay statue, da ngay investir ci doomu aadama ba pare. Boo investiree ci doomu aadama, su màggee dafay mën a defar. Boo investiree ci doomu aadama, su màggee dafay mën a conserver la nga defaroon. Nous voulons être le parti de la citoyenneté et de l'éducation.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi, muy collectif ëmb enseignant décisionnaire yu Sénégal yi. Ñoom nag ñu ngi xupp ne daañu boycotté rentrée scolaire bi nga xam ne léegi ñu tàbbi ci, bu état wàccewul ak lu jëm ci yeneen ci ay engagement yi mu xaatimoon ak ñoom. Mu mel ni kon ni ki tey lañ doon amal ak jonog way taskatu xibaar yi ni ki tey suba ci siège u SAEMS. Enseignant yooyu li ñaawlu nañu bu baax a baax doxalinuk autorité yi ca noone itam jàpp nañu ne fulaaluñu bu baax a baax seen ay jafe-jafe. Seen ndaje boobule, Tidiane Diallo moo ñu fa teewala na.
Collectif bu ëmb enseignant décisionnaire yi ci jaaxle la ñu nekk, ndax ba léegi gouvernement wu indiwuñu saafara ci seen doléance yi.
Yow mi nga xam yow lañ jàpp décisionnaire nag, amuloo plan de carrière bu baax. Boo retraité tey da ngay dund vraiment dund bu metti. Imputation budgétaire, ki la liggéeyloo ba nga à la traité moom moo war a continuer di la faj.
Dàquñu ñu boycotté rentrée scolaire bi su fekkente gouvernement bi respecté wul engagement yi mu xaati.
Ubbite école bii muy altine le 2 wala àllarba le 5, ñun dañuy banque suñu yoxo.
Waa SADEF ak waa SAEMS taxaw nañu ngir jàppale enseignants décisionnaires yi ci seen xeex.
Signaloo ñu ay accord ba pare nekk ci seen maanaam agenda électoral, di lijjanti seeni mbir, di wër di battre campagne électorale, ba pare ñun sunu carrière toog di xaar, dañuy nax seen bopp.
Waa SAEMS ak yeneen syndicat yi ñu ngi dénoncé comportement bu jëwriñ bu yor wàllum njàng mi. Suñ sukkandikoo ci ñoom, ba léegi ministre bi réglé wu problème mu enseignant yi, te ñoom dañoo gis ne politique bi moo ko gën a yiite.
Mi ngoog, Loolu daan ci ñëw, waaye dañuy tàbbi ci rentrée scolaire bi ba léegi ak enseignants yi nga xam ne ñu ngi ko waajal ci 22 fan kon ci weeru ko octobre bi ñu jëm. Enseignants yooyu nga xam ne seen ay nombre ñu ngi toll ci wàllu ko déficit 35 ci ay junni. Loolee tax moo tax Ibrahima Top, bokk ci bureau exécutif bu Fédération nationale des associations des parents d'élèves ak étudiants au Sénégal, di woo premier ministre bi mu accélérer processus recrutement yi nga xam ne addu woon na ci bi ñuy amal conseil interministériel ci promesse yooyu. Itam Ndongo Sarr, moom muy secrétaire général bu CUSEMS, wax na ne daanaka effet d'annonce rek la, waaye gëmul ñu tàbbi ci. Doon ci teewlu Younoussa Baldé mi seex ak ñoom.
Lu gàtt gàtt 35 000 enseignants la gaa ñi war a recruter ngir résorber gap bu am ci système éducatif bi. Mu di jafe-jafe bu metti lool ba ñu sukkandiku ci Ndongo Sarr, moom secrétaire général cadre unitaire soxol syndicat enseignant yu moyen secondaire, di xam ne nii rek déficit enseignant boobule jur na yeneen jafe-jafe ci wàllum classe yu fees, waaye it ci wàllum wàññite heure yu ndongo yi war a jàll. Mu ni li ni mel dina impact tamit ci qualité njàng mi ak njàngale mi. Monte de ci conseil interministériel bu ñu doon amal jagleel ko ubbite l'école yi, kilifa yi defoon nañu 18 proposition de directive ngir ubbite classe yi jaar si yoon. Bokk na ci ñu recruter ay enseignants yu bëri. Waral Fédération nationale soxol association ñeel parents d'élèves ak it d'étudiants yu Sénégal di FENAPES, ci kaddu Ibrahima Top, bokk ci bureau exécutif bi, di sàkku ci nguur gi ñu gaaw ci recrutement gi ni mel. Mu ni doon na urgence ci lu soxol recrutement boobule. CUSEMS nee na waaw, waaye secrétaire général bi am na ay tiitangi. Ndongo Sarr di ragal nii rek mu nekk ab recrutement politique ak élection présidentielle bi di ñëw. Looloo tax mu jàpp ni sax faw ñu amal ay concours ngir recruter ay enseignants yu baax laata ñu leen jébbal système éducatif bi.
Moussa Baldé, ci jamono jooju ca bët saalum réew ma Ziguinchor daal dinay soxla lu toll ci 258 ci ay enseignants. Ca noonu itam am nañu jafe-jafe lu toll ci 2000 ci ay table banc. Yooyu di xibaar, gouverneur bu région bi moom moo ko xamle ginnaaw ba mu doon dalloo ni ki tey ci suba ab CRD ngir waajal rentrée classe yooyu le. Géej Diouf moom lay wuyoo, mi ngi woo collectivité territoriale yi ñoom itam ñu jàpp ci mbir mi. Ñu teewlu ko.
Bi ñu waxtaanee, gis nañu ne naam am na ay effort yu état di def, mais des na ba léegi la nga xamante ne war nañ ko duut baaraam pour que nit ñi gën ci jàpp, muy enseignants yi nga xamante ne am nañ ci déficit lu toll ci 258 enseignants ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a ñongal jàng mi ci at bi ñuy dem nii. Gis nañu aussi am na ay table banc yu manqué lu toll ci 2001 63 table banc ya nga xamante ne buñ ko amoon dina gën a baax ci élèves yi ci année scolaire bi ñuy dem nii. Moo tax ñu bëgg collectivité territoriale yi, maanaam maire yi ak président conseil départemental yi, gën a farlu pour que ñu gunge école, ndax école seen compétence la, donc war nañu gën a dugal seen loxo ci école bi.
Mi ngoog Ndeye Fatou, yëf yi mën nañ ko tàmbalee ci enseignant décisionnaire ba ci tàbbi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci l'école bi, ay enseignants yu manqué, ay tablement yu manqué. Véritablement mën nañ ne ñu ngi tàbbi kon ci ak ubbiteg l'école bu nga xam ne jafe-jafe yi du ñàkk.
Boo déggee jafe-jafe yi moom, da ngay ne c'est mal parti, parce que tam mënuñoo dëgmal rentrée des classes yii ci ay problème taxaw fii. Li ci njëkk muy lu toll ci ñetti wala sax li 35,000 enseignants yoo xam ne war nañoo dugg ci classe yi, mu doon déficit bu manqué. Loolu mun pour man dafa jéggi dayoo. Ñu gën koo leeral ci Ziguinchor.